من ريان، مجموعها في 6 يا صاحبي 90 سطرا وضحت ببيان. في سابع الأيام راجع ما مضى لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, kon benn xaaj baa ngi noonu, te mooy xaaj bi nga xam ne ci laa bëggoon a waxtaan lu jëm ci jàkka ak taxawaayam ci koñ. Ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi, kon daal suñu mbokk Cheikh Abdoul Qadir Mbuub. Cheikh Abdoul Qadir, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Ñu bàyyi la nga nuyoon teg way seetaan yi.
Ñu ngi leen di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci Oustaz Sall en ligne tous les vendredis. Di leen baal àq, di leen baalu àq, di Oustaz tamit di la baalu àq, di la souhaiter une bonne et heureuse année.
Jërëjëf, baal nañ la àq ba noppi di la baalu àq, di la laaj nag léegi loo indi tey ci laaj yeeg yooyu.
Oustaz, comme ni ko sama mbokk mi doon defee rek, Abdou Khadre Coulibaly, da daan indi ñeenti poñ wala ñett sax ba juróom sax. Tey nag bi ci njëkk moo di gannaaw bu ñu jàllee li nga xam ne moo di tam xarit bi, xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour dafa def ab discours boo xam ni rek li mu ci doon wax moo di dérive yi nga xam ne ñoo ngi koy noté ci réseaux sociaux yi, waaye itam ci vaccin bi ak yu jëm ci mbas mi. Discours boobu noonu, gannaaw bi nga ko saytoo, ban jàngat nga ci def?
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, jàngat bi am na solo lool, jàngat bi am na solo lool. Ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Xam nga tey suñu ne suba la 4 avril, le 3 ci timis, njiitum réew mi day waxtaan ak réew mi. Bu ñu ne tey la 31 wala tey la at mi jeex, mu waxtaan ak penc mi. Xalifa bi jël na lu mel noonu, ñu toll ci at maa ngi jeex, am at a ngi teru, mu wax ak waa penc mi, wax ak waa penc mi ci façon bu yaatu, façon boo xam ne bii tomb yim ci laal bari na. Tomb bu ci nekkit wax na ca la cay xalaatu lislaam, la cay xalaatu mag ñi, bu dee lu ñuy dindi lu koy dindi, bu dee lu ñuy faj lu koy faj. Nun bokk nañ ci ñi nga xam ne bi ñu toogee ci sunu saal zappi wuñu ba ni jataay bi jeex, tabarakallahu. Kon ñu ngi ko ci jaajëfal, di ko ci encouragé, bu fekkee danañ wax baat boobu. Tey ñaan borom bi mu may ñu def dégg ak topp. Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir.
Beneen poñ boo xam itam daal dina koy aborder ci discours am boobile, moo di liggéey bi nga xam ni ñi teewal pencum ndawi réew mi, mu di député yi, maanaam aneen ba mu fa nekkee, sëriñ bi daal dina ciy wax. Tey yow bu fekkoon da ngay jox conseil député ya fa nekk, ban lay doon?
Jërëjëf, am na solo. Ber lay doon mooy Cheikh Abdoul Khadir, député day dëpp mbaa muy dippi, député day dëpp mbaa muy dëpp, faluy nelaw yomb na. Kon mel jox mooy lépp lu ñëw Assemblée nationale, la ci député war def na ko ca def. Par exemple tey bu ñu nee dañuy wate budget, député balaa wateel ki budget na xam fu mu jëm. Bu noppee it, bu déwénee bu fa ñëwaatee nañ ko laaj liñ ko wateeloon daaw fu mu ko dugal ak nu mu ko def, ànd cee Cour des comptes. Mais su fekkee député day toog rek ñu ne ñi d'accord ci budget sàngam nga yëkkat sa loxo, ñu d'accord ci nangam nga yëkkat sa loxo, wàcc jot nga jël ses bagages dem, loolu ëpp naa def de, parce que député du lu simple. Député du lu simple, mooy lépp lu fa jàll ñoom ñoo ko jàllale. Su baaxee ñooma, su baaxut ñooma. Fi ne léeg-léeg député yi wate loi, par exemple tollal na fi jamono député yi bëggoon na wate loi, kum neex nga ñëw ci réew mi adopté fi bébé bu la neex. Loolu député doon nañ ko bëgg a wate, xaw ma sax wate nañ ko mu déet wala jàll na am déet. Avortement médicalisé mi député yi dañoo dañ koy wate, xaw ma nag wate nañ ko mu déet. Moo yàq biir, ku biir rek bu la neex nga ñëw yàqal la ko. Donc rôle député noonu ko sëriñ bi waxee lu am solo la, waaye falu nelaw ëpp naa def. Wa shukran ci sa laaj ba am solo bi.
Mu nekk lu am solo, conseil yu am solo, te jàpp naa ni sax ñi ñuy seetaan bu amee ñenn ci ñoom ci député yi daañ ko jëfee.
Alhamdulilah.
Beneen bi nga xam ni actualité te moo gën a nekk tey jii ci journal yi, mu di inondation yi. Daaw indi woon na jëye ju bëri ba ñu ci bëri itam amoon ci ay yàqule yu bëri, ba loolu taxoon sax njiital réew mi daal di génn lu toll ci 15 milliards dugal ko ci fële ca Kër Massar. Ren muy mel ni nawet bi mu commencé ba léegi ñu ngi wax inondation ci fépp ci Sénégal.
Sénégal. Ba tey jii sax am na jeunes yu génn ba daal di baare yoon wi, ba ñu commencé jàmmarloo ak way takk der yi. Tey mbënd moom nga xam ne mi ngi sonal réew mi, lan moo ciy pexe?
Laaj bi de am na solo lool. Lan moo ci pexe? Laaj bee ko am solo. Pexe mi mooy dem ca ña dëkk ca ndox ma, génne leen ca ndox ma, yóbbu fu amul ndox.
Ndax dina yomb?
Waaw, du yomb, waaye état mën na ko. Te itam kiñ génne ci ndox mi yóbbu ko fu amul ndox, bu fa yendoo 2 fan sant ko ko indi. Waaye nga dëkk ci ndox mi, ñu manqal la ko, bu déwénee day ñëwaat. Ñu defal la ay tuyau yu àggagut, bu déwénee day ñëwaat. Ndax 15 milliards mënoon naa jële ña ca ndox ma yóbbu leen fa amul ndox. Waaw, 15 milliards ci ko xam luy milliard war na la mën a jële ca ndox ma yóbbu leen fa amul ndox. Waaw, jamono ji fi maître Wade xalaatee plan Jaxaay, tey plan Jaxaay bu fekkoon nam meloon ca mbedd yaag yépp nun la mel, ña nekkoon ca ndox ma ñu seppi leen yóbbu foofu, mu faj lu bari. Mais buñ ko politiser rek mu yàqu. Donc lu ciy pexe mooy ña ca ndox ma ñu jël leen ca ndox ma yóbbu leen fa amul ndox, defar fañ nekk. Suñ ko defaree dugal canal yi te ñu mën koo dëkkawaat, ñu dëkk, ñu delloo si leen ñu dëkkaat ko. Mënuñu ko, ñu bàyyi loola mu nekk àll boo xam ne bii xaaba tabii lay doon, bu naturel boo xam ne bii day mel ni rek fii ci technopole ni mel, ñu bàyyi ko noonu. Wa shukran ci sa laaj ba am solo bi.
Mu des benn poñ rek, mu di jëye ji nga xam ni moo amoon fële ca Kaolack. Ab accident boo xam ni muy mel ni camion malien moo daloon ci ab taxi ba ñeenti nit jot cee ñàkk seen bakkan. Loolu itam bu mu amee, ñi nga xam ne ñoo di woy askanu Sénégal, ñenn ci ñoom daal di dal ci kaw otoy malien yi, ba am yuñ ci bëri yuñ ca yàq.
Dëgg la.
Ñooñu itam Mali itam daal di gis loolu, daal di riposter foofa ca Mali.
Dëgg la.
Ba loolu tax na gouvernement bi daal ci wax. Nga jàpp ni loolu ban taxawaay la ci suñu ñaari état yi war a am ngir ñu bañ a dem ci lu gën a pire?
Am na solo lool moom tam laaj bi. Gis nga état day gaaw a fajal nit ñi lu ko mooy nit ñi fajal seen bopp. Yaag Cheikh Abdul Xaadir Coulibaly bu fekkoon maay seen kilifa tey, mu noggutu la nga wax ma ko, ma fénaltal. Mu noggutuwaat la nga wax ma ko, ma fénaltal. Bu la noggutuwaatee loo néew néew dal fajal sa bopp. Ak état bu Mali ak bu Sénégal yépp, bu dara ne cocc, dañu war a daal di gaaw jóg fajal xeet bi li ñuy bëgg fajlu. Bu dee jar na téye waaj ñu téye ko, bu jaree téye otoom ñu téye ko, bu jaree sanctionné ñu sanctionné ko. Bu ko defee ñëpp na cel. Waaye suñ fajalul seen bopp, maanaam su leen état fajalul, dañuy fajal seen bopp. Ñol-ñol jii ma sa am Mauritanie ca at yële, Yàlla tere Yàlla mu fa amati.
Amiin.
Bi muy tàmbalee ko def yëf, nit ñaa ngi ciy dégg. Waaw, waxal ci Mor Xujja, waxal ci Mor Xujja, ñu të. Kii waxal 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 ci Mor Xujja jóg fajal boppam. Loolu nag nañ ko fi jéem a dindee. Mooy kon bu accident amee wala yu demee ni yooyu, ki def accident bi nañ ko daal di gaaw wan ko ne li nga def du noonu. Bu tegee ay daan ñu teg koy daan. Su ko defee xeet bi ne cell jàpp seen jàmbur. Loo ko mooy xeet duñ jóg te fajal seen bopp, te fajal seen bopp baaxut, ndax bu ñuy fajale seen bopp ñi la fajal seen bopp, te diggante Mali ak Sénégal loolu xaju fi.
Jërëjëf oustaz, muy mel ni egg nañ ci cëppaandaw ko liñ la doon laat. Ni nga ko doon def ak sama mbokk mi rek Abdou Khadre Coulibaly, lan mooy nekk dénkaane bi tey?
Jërëjëf. Ndénkaan bi, ginnaaw bi ñu la jaajëfalee ci question yu am solo yi, ndénkaan bi mooy Alxuraan nee na ab jullit du xeebaate. Ndénkaan li kon mooy, Cheikh Abdoul Khadre Mbuub, bul xeeb kenn, bu mu doon ci bubbam, bu mu doon ci askanam, bu mu doon ci fu mu bokk. Nit daal moo wër te xeeb nit. Su may def commentaire dama naan nit bu xeebee nit, Yàlla daa am lu mu def ca kee te defu ko ci yow, mu am lu mu def ci yow te defu ko ca kee. Lim def ci yow nag te defoo ko ca kee, boo ko xoolee bëtub kon maa ko gën, yëf yaa ngi bëgg a yàqu. Kon nag bu jigéen ñi xeebante ci seen biir, bu góor ñi xeebante ci seen biir, loolu mooy suñu dénkaanab tey bi. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz, Yàlla nu Yàlla may topp dégg ak topp.
Amin.
Di la jox dig daje rek beneen yoon.
Incha allah.
Incha allah.
Kon mbokk yi, ñu daal di gunge Cheikh Abdoul Khadir, daal di ñëwaat ci jotaay bi incha allah. Du yàgg ndax 19 heures teg na 41 minutes. Jërë ngeen jëf.
كل يوم.
طيب الأركان، مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، واكتبه مشروحا ببعض معاني. راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء، والنصح للأخوات والإخوان. وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان والهذيان. واقرأ بوردك في قيامك بالدجى، فالليل فيه لطائف المنان. في سائر الصلوات أيضا فاقرأ، واشكر لربك واسع.